Ni ñuy wëlbatee nag làmbaay, ñoom it noonu la ñu wëlbatee seen làmbaay. Su ma yeddoxoo topp dana ñaan kazalika naka noone, su ma yan sarifu topp dana wëlbatiku, wa yan sarifu ne te ñu wëlbatiku. Wëlbatiku mooy ñibbi rek dellu ci kër ga. Day wane ne suñu defee noonu ba ñaan ba noppi rek lépp jeex na, dañu wëlbatiku dellu seen kër nag te yaakaar Yàlla nag mu nangu seen ñaan sotti leen xewal gi. Wala yu kabiru du kabar fiihaa ca moom, wala fil xusoofi du caageenu jullig muur, xayra takbirat ihraam na rek kabaru xarmal, wal xafdi ak sëgg ga, wa rafi ak siggi ga, wala azana te déet noddu fiihaa muy nekk ci moom, wala iqaamat du caageenu liqaam. Tey bañ nga defee nag daa mel ne jullit korite ba tabaski nga xam ne da ngay kàbbar ab lim ci rakka bu ci nekk. Bu ne nag moom boo dee julli jullit mbaaw ak ba ngay julli jullit muuru jant mbaa muuru allahu akbar ya nga xamoon ci julli rek moo ci am ba tey. Mooy boo kàbbaree kàbbar armal daal da nga def boo sëggee kàbbar, boo siggee kàbbar ba kere ngay noppi rek. Ba tey amul nodd, amul liqaam, ndax nodd liqaam moom ba tey julli farata rek moo koy am.
Baabu ma lii mooy buntu la nga xam ne yufxalu def na ko def bil muxtadari ci ku ñu teewal ab dikk, wa fi xaslil mayiti ak ci sang ab néew, xaslu mbaa xuslu, wa kafanihi akuk sàngam, wa taxniitihi akuk gëttalam. Gëttalam mooy defal ko lat ko leñ, defal ko lat ko leñ, wa xamlihi akuk yenoom. Yenu gi nag moom tudd na ko nii ci tarjama ji, maanaam ci njëlbeenu bunt bi, waaye taxul na mu wax ci dara ci biir, ko tudd rek foofu. Wa dafnihi akuk soolam. Kon daa bëgg wax ci bunt bi ku dem a dem ba ñu gis ci moom muy bëgg a faatu, gis nañ ci moom màndargay faatu daal, luñ ko war a defal ak nu ñuy sange ab néew ak lu ci aju ak càngaay laak lat ko lañ jiñ koy defal ak surga gi demee noonu la bëgg a wax ci bunt bi. Wa yustahabu def na sopp istiqbaalul xiblati jëmale xibla bil muxtadari ko ñu teewal ab dikk. Koo xam ne màndargay faatu feeñ na ci moom ba ñu xàmmee ko, mel ne dafa ne xaaj bët yi mu jëm kaw ba noppi jëbi ñaq, tegtal la ci ne kon màndargay faatu feeñ na ci moom. Daañu sopp kon ñu jëmale ko xibla. Jëmale xibla gi mooy dañ koy tëral ci wetu ndeyjoor tam jëm xibla. Wa ixmaaduhu sopp nañ ak gëmmalam, gëmmal bët ya isa qada ndeem faatu na ba noppi. Maanaam bu faatoo ba àggal daañu sopp bët yi na mu ne woon xaaj ñu sëlëm ko ba bët ya delluwaat.
Ba tey sopp nañu ñu jël ab morso takk ko ca bopp ba, takk ko ca ŋaamu suuf wa, ndax na gimiñ nga ubbi ko woon ubbiwaat.
Ñu sopp itam kooka góorgóorlu ci gaaw nooyal cër yi bu baax a baax. Kon na gaaw tengo yeeg loxo yeeg tànk yépp rek fu ci nekk rek mu di ko bësa ko bësaat, di ko delloo ko delluwaat, di ko bank ko tàllal ba lépp nooy. Nooyaay boobu mooy tax nag mu wéy ci nooyaay boobu, bu ko dee sang sang yi ak wëlbati gi lépp yomb. Waaye bu ko defee lépp dee kàdd rek benn yoon, mel ne ndaawoo koŋ, mel ne ndaawoo koŋ. Wayu laqamu te defi ko sax laa ilaha illallahu, laa ilaha illallah. Taamu nañu jamono ñu tolloo ci ñu gis ci moom mandargay faatu nga dend ak moom di wax laa ilaha illallah, te bañ ko ni wax ko, ñu bëgg rek nga dend ak moom di ko wax, ndax moom itam xelam dem ci, ndax yonent bi ne woon ku loolu mujj ci aw làmmiñam mu dem àjjana, moo tax ñu bëgg kon nga di ko wax ci wetam rek ndax loolu mujj ci làmmiñam. Su ko waxee itam nga bàyyi nag léegi ndax loolu mujj ci aw làmmiñam. Su waxaatee wax àdduna nag nga delluwaat di waxaataat laa ilaha illallah ci wetam ndax mu wëlbati ko waxaataati ko rek, ñu bëgg rek mujj ci aw làmmiñam. Waaye nag bul ko ne wax ko, ndax neen yooyu jamono day fekk muy xëccoonteeg seytaane. Seytaane naa ko waxal ne man day deexe naa ci diine yahood mbaa nasaraan. Su fekkee mën naa ko duma ko wax nag, dañu bañ fekk bu fekkee yaa ngi ko wax naa ko waxal laa ilaaha illallaah, bu dee duma ko wax nga defee ne kon yow lay wax naa duma ko wax, nga ñaaw njort ci moom. Fekk na moom seytaane mën naa ko neel dee naa ci diine yahood mbaa nasaraan, boo dee moom lay tontu di ko wax naa ko duma wax loolu. Mel noonu moo tax ñu bañ nga di ko wax naa ko waxal waxal, dañu bëgg rek nga toll ci wetam di ko wax rek noonu, xelam nekk ci nag, bu ko defee moom itam mu wax ko.
In qudira ndem attaneef na xala an yekkoona ci mu nekk taahiran di aji laab wa maa la nga xam ne xale yi nekk na ci kawam ba tey taahirun muy aji laab foofu kon moom ahsanu moo gën rafet. Sopp nañu moom ci boppam daray sobe bañ koo taq ndegam jàppandi na aw yaramam ay yéreem ak fa mu tëdd yépp set wecc, lépp lu malaaka bëgg rek set wecc ak xet gu neex, te lu malaaka bañ mel ni jigéen ju amee mbërëg te sanguwut ak ko amee janaaba te sanguwut ak lu mel ni ab xaj ak lu mel ni ab esthète yi mel noonu, bëgg nañ dara bañ faa jege, lépp lu malaaka bëggul rek bu mu fa am. Moo tax mu naa wa yustahabu def na sopp an laa yaqrabahu mu bañ koo jege xaaidun jenn aji mbërëg wala junubun du caageenu aji amee janaaba. Wa arqasa yolomal na baxdul xulamaay lenn ci way xam ni fil qiraati ci jàng ga ndara asiyi fa boppam bi suurati yaasin ci saaru yaasin, walam yakun waaye nekkul zaalika loolee amran di mbir maa am wol mu di muñ jëfee bi ci moom hinda Malik li fa Malik. Mu ne taamu nañu jamono yooyee muy toll ci waaj a génn àdduna nga toll fa boppam jàngal ko suuratu yaasin, ndax la addis ba ne maa min mayitin yuqra'u hinda ra'sihi suuratu yaasin illa hawwana allahu alayhi. Nee na kuy faatu buñ ko jàngalee fa tolloog boppam suuratu yaasin faaw yàlla yombalal ko ay mbiram. Loolu moo tax nag Ibnu Habib moom day wax ne day topp addis boobu sopp na loolu. Malik nag moom day sib ku jàngal kenn alquran, moo xam njëkk muy faatu la, moo xam gannaaw bu faatoo la, moo xam ca armeel ya la, moo xam du ca armeel gannaaw bu ñibbisee la, moom daal sim na rek ku jàngal kenn alquran. Waaye lépp ci borom xam-xam yi dañuy maase ci ne jàngal gi alquran lu am njariñ la, lu mat a fonk la. Nga gis sax ci Irwaaw Nadim sëñ mag bi ne bi waajuram tolloo ci di génn àdduna foofee toog na fa bopp ba wàcc fa alquran, moo ko nettali boppam. Moom daal ñu baax ñi moom maase nañ ci ne jàngal gi alquran am na njariñ ci bam tolloo ci génn àdduna ak gannaaw ba yëpp yëpp rek, bañ koy suul la, moo xam bañ koy suul la, moo xam gannaaw bañ ko suulee ba noppi la. Ñu bari daal li maase moom mooy am na njariñ lool te mat naa fonk bu baax a baax. Wala ba asa ayut bil bukaay ci jooy bi dumoo ci ay rongoñ xiina isin ci waxtu woowee. Waxus nu taxaw si waaye nag rafetu defal, waxus nu taxaw si waaye rafetu defalu ga, maanaam dëgërlu ga, wa tasabur ak muñ muñ lu ga, ajimalu moo gën a rafet li ma ñeel koo xam ne istataaxa attan na ko. Dafa wax ne bu tolloo ci diggante àdduna nag moom duñ bañ nga jooy jooy yu génnee rongoñ kese yam ci te amul kàddu. Sotti rongoñ moom wàññiwul dara ndax day wan yërmande rek moom, te day tax xol bu giif rek. Li ñu bañ koy mooy yëkkati xaaju ci kaw ak daanu fi suuf mel noonu la ñuy bañ. Ndaxam sax nag nee na jooy gi ci rongoñ sax boo ko mënee bañ a def dëgër rek te muñ moo gën sax far sotti gi rongoñ. Walin xaa def ne tere xani suraaxi walis xaacu wan niyaaxati ak déjjeetu, maanaam nag di jooy ku faatu di xaacu ci kaw ak daanu fi suuf ak déjjeetu. Déjjeetu mooy dañ ko daan def di ko aw xewet, aw jigéen dajaloo di neexantal seeni kàddu mel ni muus muy sab di ko neexintal ak di wax ay baaxam ak yooyu, loolu mooy déjjeetu. Loolu araam na, dañ koy aaye buy wér. Walay sa fii xuslil mayit di mu nekk sang ab néew xadul ab limite, walakin waaye yu naqaa def na ko setal rek, wa yu xasalu te def ko sang witaran ci tool bi maayin ci am ndox wa sidrin akum ndéem, wayu di xalu te def def fil axirat ci ndoxum mujj ma kaafoorun gëttu kaafoor. Nee na ab néew buñ ko dee sang dañuy sang ba mu set rek, amul yemukaay, waaye nag sopp nañ cangaay ya tool, te it benn moom li mu tool tool daa néew bopp, benn moom tool na waaye daa néew bopp, ñaar itam daa tollantiku, kon nag ñetti yoon moom baax na. Bo cangaayu njëkk li danga koy fexe mu set rek moom, moo xam ngay def ndéem mi mu wax, bu fekkee ndéem mi jàppandi na nga rukk ko ba mu nooy nga def ko ci ndox mi, bu fekkee ndéem mi jàppandi wut saabu mën na ko wecci, waaye cangaay lu njëkk li moom da ngay def ba mu set rek moom, saabu boobu loo ci def ba mu set rek baax na. Cangaayal ñaareel la nga def ko lu mel ne cangaayal farata, mooy cangaay li nga xam ne moom ndox ma day mel ni ndox ma war a mel ci boo doon jàpp tey mbaa ngay sangu farata yi sa bopp, du am saabu du am dara. Ko defee nga defee ko nañ nga defale ko nañ defee cangaayu farata rek moom, da nga koy jàppal sax boole ci na ko wax léegi moo gën. Mu des ndox mujj mi, ndox mujj mi nag moom da nga ci def lakk koleñ, bu fekkee ne am nga kaafoor gi mu wax baax na, bu fekkee amoo kaafoor nga def ci benn lakk koleñ, boo ko amul nga ci beneen saabu bu ne xet, waaye moom daal ndox ma ci mujj moom ndox mu neexal xet lañ doon.
Bu ko defee nag ñu sangu ko sang-sang rek, waaye bi ci digg bi daal moom cangaay lu ñaareel daal moom ngay fonk def ko ne cangaay li nga xam ne mooy loolu fardu kifaaya li nga sàmmoonteeg cangaay la ndox maa yépp mel noona.
Boo dee xool saraay nag moom dañuy wane ne cangaay lu njëkk la moom ngay def ndox mu sell mel ne ndox mi ñuy jaamoo Yàlla, sangu ko it ni nga xam ne moom la ñuy sangoo cangaayal farata, jàppale ko defal ko lépp lépp ci cangaay lu njëkk la. Nun nag ni ñu waxee léegi mooy cangaay lu njëkk la moom te cay def saabu mbaa ndéem moomu ak lu ko mën a setal ba mu set rek. Bu ko defee cangaayal ñaari la nag moom lay fonk ndox mu mel na war a mel, cangaay la doon cangaayul melow cangaayul farata nin ko waxee woon léegi. Waaye mel na ne daal luñ ci def rek mu baax, moo xam cangaay bu njëkk ba moo xam boobu ñaareel ba, na ci am buñ jagleel melow cangaayal farata, ndox ma itam mel nañ taamoo ndox ma mel na. Cangaay la ci mujj nag moom nañ ko waxee woon rek dañ cey def lat ko lañ ak lu neex xet ba mu neex a neex xet bu baax a baax.
Wa tustaru def na suturaal xawratuhu awraam, maanaam ku mën di sang nit nag moom faaw da ngay muur la tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, waaye doo ko def yaramu neen di xool déedéet, faaw nga ormaal sàng la tàmbalee jumbax ba ci bëti woom. Nee nañ nag bu fekkee dañ doon ñaar ñuy sëy moom muy jëkkër jabar moom sàng nga diggante boobu li sopp rek lay doon, waaye du àgg ci war. Waaye bu fekkee du woon ñaar ñuy sëy nag moom sàng nga diggante boobu lu war lay doon, du ko mën a def, du ko sañ a def bàyyi noonu yaramu neen di sang noonu déedéet. Ndax sañ naa àggale loxoom, dañu bëgg mu jël lu mel ne ay gants wala sagar bu tal laxaar ko ci loxoom, nga xam ne jëmmi loxoom du àgg ci awra yi ka muy sang. Am na ñu wax ne bu fekkee foofu dafa taq lool lool ba àggale fa loxoom mënta ñàkk, mën na fa àggale jëmmi loxoom. Am ñu ne déedéet, ndax bu wéradee mën naa jullee noona, kon nag bu xasee faatu ba jébal borom dong des ci ke warta àggale loxo foofa. Am na wute foofa. Wala tuqallamu deful lewi adfaaruhu ay wexam, wala yuxlaqu deful wat shahruhu kawaram, wa yuxsaru def na bés batnuhu biiram ba xasran ak bés rafiqan gu ndànk. Nee na ku génn àdduna kat kenn du lewi ay wexam, kenn du wat kawaram. Suñ ko defee nag moom dañ aaye woon ko, buñ koy suul lañ ca boole weye ak kawar ga suulaale ko. Bëgg na nag bala ñu koo sang ñu bës biir bi ndànk, bës koo xam ne lu waroon a génn dana génn, lu wartoon a génn moom du génn, ndax dañuy bañ suy sangee ba noppi dara génn ci sobe. Waaye nag buñ sangan ba àggal dara génn sobe itam du yàq cangaay la, dañ ko raxas mu set rek, du wàññi dara cangaay lañ ko defaloon. Wa in wuddi andeem jàppaleef na ko wudu asalaati njàppum julli fa xasan kon aj rafet la. Bu ne xasan rek mooy lu ñu sopp la, maanaam boo koy sang cangaay loolee nga boole ci defal ko njàpp mi ngay jàpp, mi nga daan jàpp yow ci sa bopp boo dee dund, njàpp mi ngay jàpp boo dee sangu cangaay farata nga defal ko noonu moo gën. Wala sa bi waajibin waaye du aji war. Wa yuqlabu def na ko wëlbati li jëm bi jëm ci wetam nga fil xusi ci cangaay la ahsanu moo gën rafet. Wa in ujlis ndem dijjeef na ko it dijj ko mooy dijj ko mu toog fa daalika loolee waasiun aji dagan la. Liñ gën a taamu nag mooy da nga koy tërale wetu ndey, da nga koy tërale wetu càmmooñ, boo raxasee wetu ndeyjoor ndax dañu sopp nga jëkk wetu ndeyjoor, boo doo ko wëlbati nag raxas wetu càmmooñ, nga xam ne daal di ko wëlbati foo bëgg raxas rek wëlbati foofa moom gënal nga dij ko, waaye boo ko dijjee ba tey du ko tee baax, waaye daal bañ ngee dij moo gën. Wala ba asaawit bi xasli ahadi zawjayni ci sangu kenn ci jëkkër ak jabar saaxibahu moroomam min xëyri darooratin ci lu dul lor. Daa wax ayut rek waaye lu ñu sopp la, maanaam ñaar ñi nga xam ne doon sëy bu kenn ko njëkkee faatu sopp nañ moroom ma sang kookee faatu, maanaam kay dund sang ka faatu. Bu dee ci góor gi moom Seydina Aliyu radiyallahu anhu ba soxna Fatima du génne àdduna, Aliyu ci boppam moo ko sang, nga xam ne kon foofa góor ga moo sang jigéen ja. Ba tey Abu Bakarin as-Siddiq radiyallahu anhu ba mu génnee àdduna soxnaa ma ko sang, xam ne kon lu ci nekk rek am nañ ca misaal, loolu kon sopp nañ ko. Wal mar'atu jigéen tamut dana faatu fi safar ci ab tukki, laa nisaa dit ay jigéen maa xaadi ànd ak moom, wala maxarama du caagéen ab aramante min rijaal ci góor ña, fal yu yam mim na tiimal rajulun góor waccaxaa kanamam wakka fayha ak yaari tengam. Fekkoon ne jigéen daa faatu, moo xam ci tukki bi mu wax la moo xam du ci ab tukki, waaye daal jigéen ne moom di ko sang nekku fa, ay góor doo nga fa nekk, te góor ñi kat ñëpp mën a sëy ak moom, amu ci aramante.
Kon genn góor du ko sang, dañ koy tiimal rek. Kon jigéen ji faatu na, amuñ jigéen ji ko sang, góor rek fi nekk, te góor gi fi nekk moom mënoon nañu sëy ñoom ñaar, duñu araamante ñoom ñaar. Kon da koy tiimal kese yem ci, te bu raayee kanam ga mu raay loxo ya ba ci tikku jara ya te bañ a jàll ba ci conc ya. Walaw kaana doonte nekkoon almayitu néew ba rajulan di góor, yem ma kon tiimal annisaaw jigéen ña wacc xeexoo kanamam nga wa yedde ak yaari loxoom ilal mirfaqayni ba ci ñaari conc ya. Ilam yekkun dem nekkut maaxu na di ànd ñoom rajulun góor yu xas ci loxo ko dana ko sang, wala ma atum du caaginu jigéen min maxaarimihi ju bokk ci araamanteem. Bu fekkoon ni góor moo faatu ci béréb boo xam ne moroomum góor mu ko mën a sang nekku fa, jigéen dong fa nekk, te it jigéen ña fa nekk mën nañu sëy ak moom, amuñu araamante. Waaw, kon nee na ba tey benn jigéen day ñëw rek tiimal góor googu faatu, waaye nag moom bu ko dee tiimal daañu ko may bu raayee kanam nga mu raay loxo yi ba ci conc ya. Liñ may jigéen ci góor may ñu ko woon góor ci jigéen. Te nga weesu woon ba góor gay tiimal jigéen ja dañ ko may ñu ko woon àgg ci conc yi. Tey nag moom bu fekkee ne jigéen mooy tiimal góor bu raayee kanam nga dana mën a raay loxo ya ba noppi jàll ba ci conc ya. Nga seetluwaale loolu. Fa in kaanat ndem nekk na imraatun jigéen min mahaarimihi ji bokk ci araamanteem, xasalatu mu sang ko wa satarat te mu suturaal awratahu awraam. Bu fekkoon ni góor gi faatu jigéen nga fa joo xam ne araamante ñoo ñoom ñaar, maanaam seen diggante mënuñu woon a sëy, kon daañu may jigéen ji moom mu sang góor ga. Gis nga li ñu ko ca may, daañu may jigéen ji nga xam ne ab araamante la ci góor gi mu daal koy sang. Tey sang la tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom ya, daal di sang nag, fekk mu def ci loxoom nag sagar wu tal, daal tàmbalee bomb nag daal koy sang. Wa in kaana dem nekk na maxal mayita ci ànd ak néew bu jigéen ba du maxramin borom bu araamante, xassalaha mu sang ko mi fawqi saw bi ci kaw malaan, yastur moom dana suturaal jamiha jasadiha mboolem yaramam wa. Daa wax ne nag bu fekkee ne néew bu jigéen ba góor nga fa gu araamanteeg moom, ndax léegi nga weesoon mooy néew bu jigéen ba góor ga fa nekk araamante wuñu, da ko defoon tiimal kese nga waxoon. Fii nag moom mooy néew bu jigéen bi ak góor ngi fi goo xam ne araamante naa moom, jigéen nekk fu waaye góor ga fa nekk araamante nañu. Kon dane góor ga da koy sang ci kaw mbalaan ma, waaye loolu nga teylu ko. Li waxee boo ko dee xool day mel daa bëgg góor gi sang jigéen ja ba lépp daj mu raxas ci kaw mbalaan moom mu ko sang. Déedéet, day def lu mel ne sànke rek, bu ko defee dugal ndox mi ci biir nga xam ne moom du gis mukk jëmm ji. Maanaam fi mu toll nii daal day fexe ba jigéen ji du gis jëmm ja, dugal ndox mi ci biir nag ak loxoom, fekk laxaar na ci loxoom nag sagar wu tal mbaa lu mel ne ak gant di bomb rek nag, di sot ndox mi bomb rek te du gis jëmm ji. Mën naa wàcc lu mel ne sànke bu tal tal, jigéen jaa ngi ci biir, mu dugal ndox mi ci biir di bomb rek. Waaye loolu daa mel ne bu fekkee dañoo bañ rek mu xool jigéen ja, may sonn ko wax ne may takk say bët, bu ñu ko demoon takkal say bët rek léegi muy gën a gaaw xanaa. Kon
ndegam dañoo bañ rek ay bëtam tegu ci yaramu jigéen ja, kon bu ñu ko ne woon takkal say bët day mel ne kon muy gën a jàppandi ci moom. Boo dee xool nag saraab alfawaakihu dawaani moom lay andi di la wax naa la bi an yajxalahu alxaasilu baynahu wa bayna almar'ati min as-saqfi ila asfal bi haythu yasiru nadaruhu ila tawbi la ila jasadiha wa yasubba almaa min xalfi tawbi wa yajxala xirqatan ala yadihi galizatan fa kama la yanzuru ila jasadiha la yubashiruhu bi yadihi. Wa iyyaka an tafhama anna ma'na satri jasadiha ja'lu tawbi ala jasadiha wal xaasilu annahu yajuusu lil mahrami mubasharatu jamihi jasadil mar'ati al mahram ba'da ta'liqi tawbi al maani'i min nazarihi ila jasadiha wa ba'da ja'li xirqatin ghalizatin ala yadihi wa annahu yajuusu lil mar'ati idha ghasalat mahramaha dhakar mubasharatu jamihi jasadihi haythu laffat ala yadiha xirqatan kazifa. Wa amma min ghayri xirqatin fala yajuusu laha mubasharatu ma yajibu alayha satru wa huwa al-awratu faqat aw jamihul jasadi ala ahadi ta'wilayni fi kalaami Xalil.
Nga xam ne bu fekkoon ni jigéen mooy sang jigéen moom dana mën a jonjoon teeg yaramu jigéen ja, du aajo woo muy def ci loxoom aw sagar mbaa gant mbaa dara lu koy nuru. Wa amma law xasalat imra'atun imra'atan la jaaza laha mubasharatu jamihi jasadiha walaw bi xayri haa'ilin. Wa yustahabu def na sopp an yu kaffana bu dee fi sàng almayitu néew ba fi witrin ci tool talaasati aswaabin yetti malaan aw xamsatin wala juróom aw sabaxatin wala juróom ñaar te wamaa loo xam ne juxi la defeef na ko loxo ñel ko min wasratin ci tubay wa xamisin ak mbubu wa imaamatin ak kaala fa daalika loolee maxsuubu lu ñu limaale la fii xadadil aswaabi ci limum malaan ya xal witr ya di way tool. Dafa wax ne sopp nañ néew biñ koy sàng càngaaye tool, benn moom tool na waaye daa néew bopp, ñett baax na waaye li ñu gën a taamu daal mooy bu dee góor ñu def ko juróom mbalaan, bu dee jigéen nag moom juróom ñaar. Da koy def juróom nag mooy li mu la wax ne la boo ko defalee tubéy ak mbubb ak kaala, wala nga defal ko bu dee jigéen mbubb ak askumba ak muuraay, da nga waññiwaale loolu ci mbalaan yi xam nga. Kon dañoo sopp bu dee góor nga defal ko mbubb solal ko, daal koy wutal kaala, jàppe ko yaari malaan, defal ko tubéy muy ñett, bu ko defee nga ëmb ko nag léegi ci yeneen yaari malaan, kon xam nga muy juróom. Xam ne nga defal nga ko mbubb, defal nga ko kaala, defal nga ko tubéy, wàññi ko mu yett, boo ko dellu ëmbaat nag ci yaari mbalaan nag, waaw boo ko laxaaree ci yaari mbalaan ëmb ko ci biir nag mu daal nekk kon juróom. Loolu ñu sopp ci bu dee góor. Bu dee jigéen nag moom ñu sopp nga defal ko mbubb ak muuraay ak skumba, ko defee mu nekk ñett, nga ëmb ko yenti mbalaan nag boole ci, xam nga boole yent yett moom mu juróom ñaar, loolu lañ gën a taamu. Waxat ku fi na sàngee foon na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fii salaasati aswaabin ci yetti malaan bii ñu dee weex saxool yet ñi ko jóg saxool udrija yoo xam taxañeef na ko fiihaa ci ñoom idraajan ak taxañ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante bi moom nee na dañoo boole woon yetti mbalaan yu weex yu ñu ràbbe ca dëkk bu ñuy wax saxool ci Yaman, foofu la bàyyi ko woon ñoom mbalaan ya, ñu jekki-jekki ëmb ko ca benn yoon, dañoo laal rek yetti mbalaan noonu, dal ko ci ëmb rek benn yoon, dal koy laxaar rek noonu, dal koy jébbal boromam mu ko defaan. Wala bu as ayut ay yu xam masa bu dee fi mbubbal almayitu néew ba wa yu xam ma mata dee fi ko kaalaal, loolu waxam na ko lay waaye da koy baamwaa ngir lee mu cay teg. Wayam baxi dana yell an yu xànnatu bu dee fi gëttal ko, wayu ju xalate dee fi def alxanootu gëtt ga bay na ak faani diggante ay càngaayam, wa fii jasad yi ak ci aw yaramam, wa mawaadihi sujjóot ak bérébu sujjóot yi minhu ci moom. Nee na dañoo bëgg boo ko wutalee kaala, wutal ko mbubb, wutal ko tubéy mbaa bu dee jigéen askumba, dañoo bëgg yére yi nga def ci la koloñ, yére yi ci boppam nga def la koloñ, nga xam ne boo ko defalee am malaan bala ngaa teg meneen da ngay def ci malaan mooma la koloñ mu dox diggante yaay malaan la koloñ dox seen diggante. Dañoo bëgg itam yaram wi ci boppam nga taxal, yaram wi ci boppam nga taxal ci la koloñ. Boobu bi nga xam ne masaa di sujjóot day laal suuf, mel na jëbi ak bëti woom yi mu daan sukk ak baaraam yi mu daan samp ak loxo yi mu daan rëppeel, fépp foo xam ne masaa sujjóot rek muy jëbi, bakkan bi, ñaari bëti woom yi, ñaari loxo yi, cati baaraam tànk yépp dañoo bëgg nga def ci la koloñ, mooy taqal ci la koloñ. Boobu bi nga xam ne daa ubbi ko nag moom dañoo bëgg nga jël wëttéen taqal ci la koloñ ba noppi taf ko ci kaw rek noonu, lu mel ne bët yi ak ñaari nopp ñi ak bakkan bi ak buntu suuf dañoo bëgg nga jël wëttéen nag suuy ca la koloñ ba noppi taf ko ci kaw bañ koo noox ci biir, mooy boo ko jéem a noox ci biir pax ma da nga koy taf ci kaw rek noonu, loolu taamu nañ ko ba tey. Wala yuxasalu deefu sang shahidu aji dee ci jihaar fil mu'taraki ci xarewukaay ba, wala yu sallaati deefu jullee alayhi ci moom, wayu defan def na ko suul bi siyaabi ak yéreem muy ay malaanam. Nee na koo xam ne dañ doon yëkkati baatu lislaam di xeexal yàlla mu far ca daanu, kon kenn du ko sang, te it bu fekkee lam soloon ci yére doy na ko sang, maa doon dañ ko daal di jébbal boroomam noonu rek, Du aajowoo sang mbaa sang yeneen yére mbaa dara, dañuy jekki-jekki rek lam soloon ndegam mën na ko suturaal moom ñu jébbal ko boroomam noona. Bu fekkee lam yore nag daa def dañ ko fekk mu def yaramu neen nag mbaa lam dese woon ci yére doyu ko càngaay nag, kon ñu mottali ko defal ko càngaay. Wa yusalla def na jullee xalaa xaatili nafsi yi ci aji rey boppam. Ku rey boppam yaar la, mën naa mu tey ko, mën naa mu tëyu ko. Su fekkee ne moom tëyu ko daal juum rek moom moo ku rey boppam yemoo, des na ko jullee te it nit ñu baax ñi mbooloo mën nañ faa teew, du wàññi dara. Mu des nag bu fekkee moo rey boppam ci kaw xaru rek, rey boppam ci xaru nag moom ba tey des na ko sang sang ko jullee ko, waaye dañoo bëggoon waaju baax bañ faa teew, mbooloo mu bari bañ faa teew, yooyu fal rek rob ba noonu, ndax boo ëllëgee kenn bañ a def li mu def. Waaye xam nga buñ fonkee rob ba nit ñu baax ñu teew fa, te mel ne kon xaru bi mu xaru du dara, te xaru dafa araam, yooyu su cee far kenn. Kon yooyu fal rob ba ñu baax bañ faa teew, mbooloo mu bari bañ faa teew, ñu jébal ko boroom rek gannaaw bañ ko jullee, woyofal ko ndax kenn bañ a def li mu def. Wayu salla def na jullee xalaa man ci koo xam ne xatalahu rey na ko alimaam ilimaan ba fii xaddin ci géttan aw xawadin wala fayantoo. Koo xam ne daa def li ñu ko war a reyee, ni ki dafa njaaloo ñu war koo rey, mbaa boog mu rey kenn ñu war a fay ci moom rey ko, bañ def ko loola. Te ko nekk jullit mooy daañu ko sang sang ko jullee ko. Waaye nag moom itam bëgguñu waa ju baax teew fa mbaa mbooloo mu bari teew fa, ndax dañuy bañ ëllëg kenn def li mu def. Moo tax mu naa wala yu salli du jullee xale yi ci moom al imaam ilimaan ba, taa moo ñu ilimaan ba teew fa mbaa gaa yu baax yi teew fa mbaa mbooloo mu bari. Dañoo bëgg rek ñu woyofal rob ba ngir ñu bare bari bañ a def li mu defati boo ëllëgee. Wala yut baxu deful topp almaytu néew ba bi mij marin ci ndabul xal. Ndabul xal mooy lu mel ne ab fourne wala lu koy niru mel ne ànd. Ñu génne néew bi di génnaale lu def safara, xam nañ caa jublu xir xir ko nga xet ga neex, loolu taamuñ ko ndax day mel ne gaat nga ko ñaaw daal, waaw taamuñ ko. Wal machi dox ga amaamal janaasa ci kanam tàdd ga afdalu moo gën. Nee na soo dee gunge néew bi te bokkoo ci ña ko yoree, kon la gën mooy nga jiitu ñu topp ci yow, ña ko yore topp ci yow. Bu fekkee da ngaa war naa mën nga topp ci gannaaw bala ngaa xatal ñu dox seeni tànk, mbaa boog mën nga itam gaaw jiitu leen, ni ki boo yoree oto nga daal di gaaw dawal rek jiitu ji ca béréb ba toog fa di fa xaar. Dañuy bañ rek boo waree ba noppi jaxasoo ñu dox ak tànk di leen xatal, wala lañ ciy bañ. Way ci xam ne def na def almaytu néew ba fi qabrihi ci bàmmeelam, xalaa shiqihi ci wetam nga ak ay mani gay ndeyjoor. Wayu sabu te dee fi samp xale ci moom allabinu demblang ya muy mooli ban ya. Daa wax ne taamu nañ néew buñ ko dee tëral ci biir bàmmeelam mu tëdd wetu ndeyjoor te nga xaw a geenal geenal bu yem. Danga koy taf nag ba mu féete xibla nga xam du jekki-jekki jàll biku. Danga koy taf ba mu taxu ba jekk nga jël suuf sëkk ko ci gannaawam ba du jekki-jekki jàll biku. Waaw, danga koy tëral ba mu jublu xibla te nga jël suuf nag sës ko ci gannaawam ba nga xam ne léegi du jekki-jekki jàll biku. Dañoo aada woon na ñoom jël lu mel ne ay mooli ban di ko def ca bàmmeel ba. Ñun nag fii ay bant lañ koy ëpp a def, yi moom duñ ko faral def ay mool, lu ci ëpp ay bant la ñuy def noonu. Wa yaqul dana wax nag xiina isin ci waxtu woowee ne allahuma yow buur bi inna saaxibana naka sunu àndaale bi xad na sala wàcc na gan bi nga ci yow, wa xalafa tem gannaawal adduniya àdduna wara azharihi ca gannaawam li gannaaw, waftaqarte mu aajowoo ilaa ma jëm ci li nga xam ne xindaka nekk na fi yow. Allahuma yow buur bi sabbit yàlla na nga saxal xindal masalati fa laajug malaaka ya mantiqahu aw làmmiñam, wala tabtalihi yàlla boo ko nattoo fi xabrihi ci bàmmeelam bi maa ci loo xam ne laa taaxata déet kàttan loxo di ko ñeel bi ci moom. Wa alxiqu te yàlla na nga ko yéegal bi nabihi ci yonanteem ba Muhammad te moo di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Daa wax ne nag taamu nañ bu fekkee yaa ngi tëral néew bi di samp bant yi wala ngay tëral bant yi ni ñu ko aadoo def fii, benn yaa koy def mbaa yaa ngi teew ñu koy def, daañu bëgg nga wax ñaan gii. Ñaan gi nag mooy suñu boroom suñu waa ji day tey sa gan la, bàyyi na àdduna ñëw di sa gan te aajo woon nga ganalee ko sa yërmande. Yàlla bu ko malaayka yi dee laaj yàlla nga ko dimbale ba mu tontu tontu lu leer, te bu ko teg mukk ci biir bàmmeelam bi dara loo xam ne day metti ci moom du ko attan, te yàlla nga ko àggale ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu Moo xam yaa koy tëral moom néew bi ca bàmmeel ba ak a teg bant yaa yooyu, moo xam ne ngaa teew rek ñu koy def. Daañu bëgg nga wax ñaan googu lum néew néew nga wax ko benn yoon. Wayu ko dafa def na sip al binaaw tabax xalal xubóori ca bàmmeel ya, wata ji siisuwa akuk weexal seen. Maanaam bàmmeel nag moom tàmmuñ ñu tabax ko, rawante ñu tabax ko nag di ko yees, di ko weexal ak lasoo ka def rafetaay yooyu le, ndax kërug àllaaxira rek la. Te sax maanaam ba ñu wax naa day yem ci dong mooy bu fekkee ne suuf sa yow yaa ko moom suul ci sa néew. Waaye bu dee suuf soo xam ne moom daa am ku ko joxe ne nañ ci suul doomi aadama yi, daa am ku ko moom joxe ko ngir mu def koy armeel, mbaa ñëpp ko bokk, su boobaa ñu nangu yow ngay tabax ak a weexal, bu ko loolu day xatal armeel yi.
Kon nag li mu wax a gun nii mooy sib nañu ku tabax bàmmeel, waaye nee nañu sax bu fekkee dañ cey puukare woonte ku nekk bëgg gën a rafetle sa moroom mu daal di araam. Ba tey bu fekkee tabax yooyee defkati njaaxum yi dañ cay làqatu dafa bàyyi koy defi seeni njaaxum, ba tey mu daal di araam.